Mbokki Leewtoo TV, nuyu naa leen, ziar leen, ñaanal leen jàmm, sàkku ko ci yéen internet yi ak fu ngeen mën a ne rek si àddina bi. Waaw, comme nu ngeen ko xamee, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Xam nga, di leen béggee bu baax a baax rek. Tey ni ngeen ko xamee nag, ajjuma tombeeg le 2 octobre atum 2020. Ñu ñaan Yàlla rek, ajjuma ji nga xam ne moom lañ nekk tey, lépp lu ñu ci jaamu te ñaan ko, Yàlla na ko Yàlla nangu, wasaare ko si àddina bi, barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke yowmal juma. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Dañuy ñëw nag ak yéen ci sunu làmb tey. Sunu làmb tey fi mu xëy ñëw ci ki nga xam ne moo di diggante Gris Bordeaux ak Gaston Mbengue daal, fa la xëy ñëw tey. Lam ñu fa xamal nag mooy maanaam daal ñoom ñaar, boo xoolee benn weer boo xam ne ni daal bruit mu ngi seen diggante, kii naan fii la, kële naan fële, ñuy xëccoo. Mel ni ki nag léegi nag ñu nga jëm ca yoon woo xam ne ni daal mooy réconcilier wu, maanaam waxtaan, déggoo. Mu mel ni ki nag loolu moom ñun moom lañ ci mas di ñaan, te jàpp nañ ne foofu rek fa la mbir ma mën a mujj ak lu mën a xew. Moo xam Gris day bëreel Gaston wala du ko bëreel, mais dama jàpp ne ci jàmm rek la ñu war a mën a mujj, te waxtaan mooy sottal ay mbir, parce que defe naa ne defante, coowoo, waxante pour man bëriwul njariñ. Waaw, bëriwul njëriñ, man te ñàkk nag ci àddina, ndax li ko waral mooy olof ne na xol du om bañ koy bës. Yaa ngi dégg, te lu fees tuuru, maanaam ku mer di nga wax, ku am la naqar itam di nga wax, waaye nañu fexe rek nga bu ñuy wax rek, maanaam bu ñuy xuloo nañu bàyyi ab ruq boo xam ne bu ñuy juboo du ñu tefesu. Loolu moom moo tax moom daal dafa jar a bàyyi xel. Waaw, mu mel ni daal mooy loolu lañ ciy wax, maanaam daal ñoom ñaar, comme la ma daan wax rek, Gris kilifa la, Gaston kilifa la. Defe naa ne kon fii nii ni fi man xalaatoon naan fi rek lañ mën a mujje, maanaam waxtaan rek. Yaa ngi dégg, te defe naa ne loolu mooy li war a am. Te ku mel ne Abdoulaye tamit wax na ne daal diggante Balla ak Gris moom lu ñuy sauver la. Mel ni ki ñun moom defe naa loolu lañ ci mas di ñaan, nañ ko sauver, parce que li may wax rek, promoteurs yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, nañu jàppalante ci seen biir, xeexoo amul njëriñ ci seen biir. Mbër yi ak promoteurs yi ay partenaire lañu. Yaa ngi dégg, nit nag bu nekkee sa partenaire, même bu ngeen diggul ci ay kàddu ak yooyu, pour man du jar xuloo, du jar coowoo. Li gën mooy ngeen waxtaan rek, muy promoteur bi, muy mbër mi, parce que olof a ko wax, mujj gi mujj gi mbaam ay tan. Loolu mooy li am. Bu nu continuer ñëw ba tey ci mbirum seen seeg njiit ya, Zallo di ancien wu écurie Fass xëy na tey joxe ci xalaatam. Moom jàpp na ne moo xam Mohamed Ndao Tyson wala Kéba Kanté, gis na ne ñooñu war nañ mën a diriger làmb ji. Waaw, moom gis-gis boobu la am. Loolu nag ku nekk ak sa gis-gis la. Moom defe naa ne tey tamit moom Zallo su waxee ci làmb war na, su ci waxulee war na, parce que li tax mooy am na lu bëri lu mu ci def ci lutte simple bi, lutte avec frappe bi, ak li nga xam ne nii moom mooy sax former ay mbër. Loolu lépp nag boo si jaaree, defe naa ne bokk nga ci lam, war na ca wax. Moom gis-gis boobu la amee. Ba tey bu nu continuer ci yëglekaay bi di sunu làmb, Lagros ak ay adversaires yoo xam ne jàpp nañ ne daal proposé nañ ko ko. Ki ci jëkk mooy Nees bu Lansar. Waaw, mook Nees combat bu war a mën a neex la. Ku ko tëggi da nga am làmb ju neex, ndax ñoom ñaar ku ci ne bu keroogee da ngay soxla dikkaat ci làmb ji, parce que xaw nañ leen a gëj a gis lool, muy Lagros muy Nees. Ba tey moom Lagros moom proposé waat nañ ko Malick Niang ci lu nu yëglikaay bi wax ba tey. Ba tey moom Malick Niang it combat, ndax Malick Niang ca Ama Baldé la mujj bëree, mooy ay at yu bëri jaar na fi boobu ba tey. Defe naa ni ñaa ngi koy xaar kañ lay ñëwaat, kañ lay ñëwaat, ñëwagul boobu ba tey. Mook Lagros tamit làmb waru ko mën a dàq. Moussa Ndoye ak Lagros, waaw, mu mel ni loolu moom ay combat yu war a neex la. Lagros ku mu ci am rek adversaire la, muy Moussa Ndoye, muy Malick Niang, muy Nees, comme ni ngeen ko gisee noonu ak sunu làmb. Ba tey bu nu continuer, Écurie Texas, seen ay victoire 4 ak 2 défaites. Mu mel ni tamit xale lañ loo xam ne ñu ngay góorgóorlu. Bu ñu fa jógee nag dañuy dem Record. Record moom ñëw na ci daje bi nga xam ne moom la ministre Matar Ba daje woon démb ak ñi nga xam ne ñooy fédération yi, association yi sportive yi. Mel ni kon loolu yëpp mu ngi biir Record, mu ngi sunu làmb. Ba tey bu nu continuer ci Record, gis nañ fa guy gi tamit. Guy gi moom dànkaafu ne na daal ñuy wax ne Reug Reug ko man. Guy gi ne na bu soobee Yàlla pronostic yooyu dina ko désuwe, dina leen wan ne daal loolu ñuy wax ak li am du benn. Loolu nag ay waxam la. Mu mel ni combat boobu kon mu ngi sunu kanam, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Waaw, moom guy gi daal loolu la wax fa nga xam ne mu di ci Record, muy combat boo xam ne daal li may wax rek, ñaari mbër yi dama naan man Babacar, ku ci ne mën nga daan sa morom. Guy gi am na lu daan Reug Reug, Reug Reug am na lu daan guy gi, te lamb nag reenu ñàmb la, kenn xamul fu muy demee. Moo tax ba nga xam ne daal même ñi di nga dégg ay pronostic yu bëri yàgg maar, ñëpp naan la Reug Reug a man, Reug Reug a man. Ma ne leen nañ sédd guy gi cër ci combat boobu, parce que lamb dafa doy waar, lamb lu doy doy waar la, lu doy doy waar la. Reug Reug nag kuy wax ci moom, xëy na li tax ngay wax ci moom ni muy làmbee, fulla gi mu koy jox, fayda bi ak fonk entraînement ak fonk lépp lu làmb làmbool, moo tax xëy na tey.